Ci ban troupe nga mës a nekk? Est-ce que mës nga nekk ci troupe wala da nga nekk individuel wala da nga mës a jékki-jékki rek, comme ni nga ko waxee, dugg ci théâtre bi nii, après di ci continuer sa bopp quoi?
Nekkoon naa ci troupe nag bi ma ñëwee fii Dakar. Troupe Baddi bi.
Baddi bi.
Bu Cambérène.
Bu Cambérène.
Waaw, mais après damaa bàyyi.
Ñan ñoo fa nekkoon?
Ñoom Oxu, ñoom Moussa Diallo, Gora Ndiaye, ñooñu ñoo fa nekkoon.
Waa Rio Tribunal yi quoi.
Waa Rio Tribunal, waa ñoo fa nekkoon. Ma nekkoon ak ñoom nag, maa ngi leen di nuyu tamit. Waaw, mais xam nga, nit ku nekk rek ak li ngay xool ci dara. Man am na loo xamante ni su ma ko gisul rek damay toog jàpp sama morso njàmbur. Ñu baax lañ nag. Dund naa ak ñoom lu rafet parce que Ox ñoo nekkoon doon liggéeyandoo ay caravane. Comprendre nga? Mais dem naa ba xam ni xëy na man li ma bëgg newul foofu.
Effectivement.
Ma génn toog. Te bi ma génnee ba léegi bokkaatuma beneen troupe bu dul Arco. Parce que li ma gis Arco gisuma ko feneen.
Dëgg.
Te bu ma demee ba jógee Arco nag, jàppal ni mooy xanaa bàyyi naa théâtre ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Mais tant que mu ngi dox, maa ngi ànd ak Arco parce que li ma bëgg yépp ak li ma bëgg ci théâtre ak fi ma bëgg théâtre yóbbu ma fa, foofu la nekk. Bu dëgg rek day dëgg parce que liggéey rek mooy dëgg. Te foofu dañuy liggéey. Comprendre nga? Nekkul ni benn yoon lañ ma mës a yóbbu ma tukki. 2014 tamit yóbbuwaat nañ ma Italie.
Demaat.
Ñu def xam nga, raison yu bari foofu noonu, def fa ay festival. Xam nga, joué fa lu bari. Kon Arco lu ma defal gisuma ko ma ko defal.
Dëgg it.
Comprendre nga? À part ki ma ko jàngal muy Naar Diop. Maa ngi koy nuyu de passage, moom mu ngi Italie léegi. Moom it ko moom lu mu gëmoon la.
Dëgg la.
Lu mu gëmoon la. Man répétition maa ko daan yee.
Ndeysaan.
Su ma musaan liggéey li may liggéey rek, daw naa dem fekk ko muy nelaw, ma yee ko ni ko jógal ñu dem répété ji. Mu naan man te añaguñu. Fekk ngoon lañ war a répété, mais man pour man tout le temps rek dañoo war a répété.
war a
Waaw, maa ngi koy nuyu tamit parce que moom it moo def bëgg-bëgg bi ci man ba tax ma continuer ko ba nii.
Ci yow. Donc ñu gis théâtre bi am na désordre bu bari. Ju gaay yi ñàkk déggoo bi, ñàkk juboo bi, lan mooy problème bi exactement ci milieu bi?
Waa, xam nga, problème bi mooy ku ci bëgg a am problème rek da ngay am problème. Ku nekk ci dëgg doo am problème. Ku nekkul ci dëgg yaay am problème. Di ci wax lu la leerul. Di ci def loo warul def. Parce que théâtre doon na loo xamante ni nit waru ko fowee. Wala nga koy caaxaanee. Wala nga nekk ci nit bu ñàkk fayda. Wala nga nekk ci nit bu xamante ne nii lu la neex nga def ko ci.
Effectivement.
Dafa bari ñu bokk ci suñu biir. Ñu dugg ci suñu biir te bokkuñu ci.
Effectivement.
Ñun nag siisuñu. Parce que théâtre yaatu na yaatu boo xam ne ku bëgg a bokk mën nga bokk. Waaye li théâtre di laaj, defal li théâtre di laaj. Nga dem jàng ko, dem ay formation, dem di gëstu.
Gëstu waay.
Comprendre nga, di dem répétition. Jàng li ngay def, nga xam ni tey jii, xam nga, tey jii Adama, nga toog ci sa salle bi nii comme ni nga toogee ma toog nii. Ñu jàkkaarloog caméra bi. Aca action, ma ñëw wax, baaxul, ñu dagg.
Ñu dagg.
Defaat.
Coupé collé.
Dafa yomb. Te tey moo tax ñëpp dugg ci. Am na ñoo xamante ni dañ ko bëgg.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañ ciy wut tur. Am na ñoo xam ne dañ bëgg ñu xam leen. Dañ ci bëgg a siiw daal. Te théâtre du loolu. Man ba ma nekkee ci théâtre ba léegi, bu fekkoon tur laa ci bëgg, kon kenn waxatu ko.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que série yaa ngi fi, boo bëggee bokk da ngay bokk.
Maa la ko.
Mais boo ma proposé lu ma arrangé wul, du ma ñëw. Boo ma fayul du ma ñëw, parce que bu weer dee sama kër gi kenn du ma ko fayal.
Dëgg.
Maa koy fayal sama bopp.
Dëgg la.
Kon boo ma woowee te fayoo ma, du ma ñëw.
Effectivement.
Ñu bëri dañ naan sax dafa bëri tiitar wala nangam, mais man naa dem jouer sur scène wala ma am spectacle dem jouer ji ko, ñu fay ma sama xaalis. Moo ma gënal ma jouer ci luñ ma dul fay.
Dëgg la, dëgg la.
Tolluwuma fu may wutee ku ma xam. Dama toll ci di ci liggéey.
Di liggéey.
Di ci am sama weccat.
Effectivement.
Di ko bokkal ñi ma ko war a bokkal.
Dëgg it.
Comprendre nga?
Effectivement.
Nañ ko jàng daal, théâtre nañ ko jàng. Loolu mooy dëgg Adama, nañ dem jàng ko, dem def ay formation. Terewuñ ko kenn. Mais nañ xam ni métier bi métier noble la.
Métier bu noble la, effectivement.
Ku ci nekk da nga war a doon noble. Wañet ci def loo luñ lay xeebee. Bañ ci boole lu ci bokkul. Te boo ci boolee lu ci bokkul da nga koy gis.
Dëgg la.
Danga koy gis parce que tamit xam nga jël ma ma feeñ yow nin lay jëlee tey jii nga def naka sa du noonu, toog sa waa kër di ko seetaan, dinañ ci am mbégte, mais yow mi toogandoog ñoom di ko seetaan di nga xam li nga def ba def lii.
Dëgg la, dëgg la.
Yow sa wàll bopp di nga rus. Te nit bu nekk war ngaa bañ loolu, war ngaa daw loolu. Moo tax nañ ko jàng, toog xaar, bañ a yàkkamti. Boo yàkkamtiwul rek dalay fekk fi mu lay fekk.
Dëgg la.
Comprendre?
Est-ce que xam nga tey beneen Astou Ndiaye laa gis? Astou Ndiaye bu macha Allah. Non, sérieux, ah sérieux, parce que dama gis benn maturité bu nekk ci Astou Ndiaye à 100 % ci communication bu mel ni yow teel nañ la préparé. Teel nañ la préparé boo ko déggee ci métier mi, mais pas ci émission, parce que émission bi bu ñu ñëwee def ñu réunion prod. Parce que moo tax man la dama gis beneen Astou Ndiaye ci communication, ci maturité boo xam te ni beneen affaire la. Malgré ci loolaa la mës a gis, ci loolaa la mës a xam, mais dafa gën a yokk.
Sant Yàlla.
Donc damay pousse tuuti rek d'après ni ma déggee nga waxee ko ci koo xam te ni par exemple bu ñu la doon joué loolu yenn yi doo ko ci. Donc conseil la wala boog ban message ngay jàllale? Donc mën naa joxoñ sax, ah, pas baaraamu tuuma, mais Pathé Sène loo koy digal d'après bi nga gisee image yi nga xam te ni joué na ko ci internet bi te moom comédien la, du acteur bokk te gars yi. Donc bi nga ko gisee effectivement, yow nan la la def bi nga ko gisee, loo yëg ak ban message ngay nga ban conseil nga koy jox?
Man nag bu dëgg rek day dëgg, gisuma ko.
Seetaanoo?
Mais non, non, non.
Ok.
Wallaay seetaanuma ko, mais dégg naa nit ñi di wax. Mais man Adama may nit boo xam ne nii man sobuma. Sob naa ci gis-gis.
Waaw, ci gis-gis.
Mais sobuma ci sama jikko sobul.
Effectivement, waaw.
Parce que lu sama yoon nekkul, sama yoon nekkul.
Dëgg it.
Dégg naa ñuy wax, mais laajuma sax lan la def.
Ok.
Comprendre nga? Moo tax mënuma cee wax. Waaw, franchement. Billaay.
Boo paree dama nga seetaan.
Ah waa, xanaa nga wax ma fan laay dugg rek ba seetaan ko. Et Adama, man sama yaay des fois day jékki-jékki di seetaan dara. Woo ma ni ma jàppal foo jàpp, ma ne ko novelas. Man sama télé moom novelas la.
Ok, moom Dëgg la.
Moo tax lu bari duma ko xam. Comprendre nga? Su ma demul fenn, joué wu ma, liggéeyu ma, sama kër gi duma ko génn. Damay teg sama boyal sama fourne ba mu boy, ma teg sama attaaya, toog di attaaya. Su ma sama yaay mooy seetaan dara, woo ma: "Allo, jàppal kii, jàppal TFM wala jàppal Sen TV wala Walf, lu fa am yaay, émission nangam nangam." Ma ne ko waa maa ngi koy jàpp. Duma ko jàpp. Mu ne ma jàpp nga ko, gis nga kii ak kii.
Yaa ngi ci novelas.
Ma doog a jël sama commande jàpp di xool li may wax.
Ok.
Parce que tellement man du ma man daal novelas rek. Novelas, su ma bëggee seetaan ay série, théâtre, damay dem Nollywood.
Ok.
Seetaan film, xool ñoom seen jeu, parce que tamit foofu tamit danga fay jàng dara.
Danga fay am dara waay.
Parce que ñoom lu ñu man la di ko def. Mën nga fa jàng lu ne. Moo tax loolu laa ëpp lu may seetaan ak ay novelas.
Ok.
Mais télé Sénégal yi rarement laa koy jàpp. Wilaay.
Ok.
Koor gi dañ daan joué, sama yaay dañ daan toog bu ma demee Kayaar, koor gi ba suñu film buy daw ñun kooru boy yi.
Kooru booy.
Danaan ma man de lii musuma koo gis, doo changer télé bi nga jàpp sa bopp xool sax li nga def.
Fekk yaa ngi ci novelas bi.
Ma jàpp seetaan.
Ok.
Mais daf may, maa ngi koy nuyu tamit sama yaay jooju, sama xarit la.
Ndeysaan.
Sama xarit la, sama complice la, sama papa la, sama lépp la. Parce que man sama papa bi mu gaañoo boobu 2 ans laa am.
Ndeysaan.
Kon sama yaay laa xam, mooy sama xarit, mooy sama lépp. Ku may seetaan dina xam li may wax, parce que nekkul lu may wax nii pour wax rek. Lu nekk dëgg la.
Dëgg.
Waaw, moom sama gaañ la, ay suñu sama complice la, sama xarit la. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ba ca kanam a kanam a kanam a kanam.
Nañu ñëwaat ci yaay ji tuuti. Nañu def benn pause, doxal tuuti, après ñu ñëwaat ci yaay ji. Mbir la waaw, parce que maa ngi gis bët yi, ah donc moo commencé di am ay yenn affaires yoo xam te ni yéen a ma gën a xam lu ci nekk, te bëgguma émission bi yàqu, parce que benn question moo ñu dese, après ñu ñëwaat ci yaay ji, parce que damay gis buy wax ci yaay ji fi muy toll. Damaa dégg ci wéewu ba yàgg daaru, ban problème ngeen am?
Non, maag Daaru am ñu problème.
Damay dem seeti ko de, te su ma ko seetee moom it dina wax.
Non, kooku moom la. Man awma ak Daaro problème. Xëy na xelam moo toll ni mu defee rek. Mais jàppaluma ko dara parce
Mais lan la exactement yéen seen problème lan la? Parce que man damay yëg ci weewu bay ah ne am ngeen ay paf yoo xam te ni ay jàpp yu ndaw la, mais exact lan la bu fekkente ni mën nañ ko xam quoi?
Non, moom sama gaayen la. Parce que xam nga bu dul woon sama gaayen, am na loo xamante ne nii du ko def di ma ci woo. Parce que bari na lu mu yàgg a def loo xam ni daf may woo ni ma kaay jàpp ci. Ma ñëw jàpp ci ndax ni ñu mel man ak moom.
Te bu dee même benn fan la boo xamante ne nii sax ci lu ma bégal la, mas na ma ko defal.
Effectivement.
Comprendre nga? Moo tax amuñu problème. Des fois ay nit bu ñuy ànd du ñàkk ay werante yu ndaw. Mais su ngeen waxtaanee rek di ngeen trouver terrain d'entente.
Mais werante lan la? Voilà.
Non, bëgguma dugg si.
Parce que xam nga lu tax, xam nga lu tax dama bëgg benn instant, maanaam problème yi nga xam te ni dafay am ci suñuy biir wala boog yéen ci seen biir comédiens yi ngeen koy waxtaanee pour que suba ku nar a def lu mel noonu sax jàng ci ne lii kat su ma ko defee gars yi dañ may wax ñu bàyyi.
Non, xam nga lu tax bëgguma sax di ci wax? Parce que Daaro dafa nekk nit boo xam ne sama yaay da koo bëgg. Te man lu sama yaay bëgg rek bëgg naa ko.
Dëgg.
Rus naa sax di weranteeg moom wala may joteeg moom. Ndax comme sama yaay da koo bëgg moo tax ma gën ko bëgg. Moo tax loolu mënul ñàkk. Ay werante ci ñaari nit yu nekk mënul ñàkk. Yow mën nañoo toog fii léegi sax ma ni kaas bi bleu la, yow nga ni verte la, ñu werante ci. Loolu du xuloo, du jote. Comprendre nga? Moo tax amuñu problème man ak moom. Maa ngi koy nuyuwaale bu baax.
Dëgg.
Waaw.
Daam bi.
Waaw, daam bi maa ngi koy nuyu.
Mais Astou Ndiaye, xam naa li ñu dese ci waxtu jeex na. Donc dama gis sànq da ngay wax di wax, maanaam sa yaay ngay wax di am foo toll ci moom, lan nga dund ak moom loo xamante ni lii bànneex la ba boo toogee fii nii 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 doo ko fàtte, doo ko fàtte ba ilaa yomi diin.
Sama yaay, li ma dund ak moom ci bànneex dafa bari.
Waxal ñu ci benn rek bu la marqué, benn rek, dimbali ñi ko rek.
Li ma gën a marqué mooy da daan jaay beñe. Fi ngay gis nag lu ne jaayal naa ko sama yaay.
Ndeysaan.
Jaay naa beñe, jaay naa mburu, jaay naa raaj. Xam nga raaj?
Raaj mooy lan?
Mooy loolu ci àll bi la am la, xam naa ñi may seetaan nañ ko xam, ay xewar.
Fii war nga ko xam.
Comprendre nga? Voilà, merci. Yooyu yëpp jaay naa ko ndax sama yaay.
Ndeysaan.
Jaay naa sax jën ndax sama yaay. Parce que dafa nekk femme boo xam ne femme battante la. Dafa yàgg bëgg liggéey. Xëy na léegi rek la yaramam neexul nii.
Ndeysaan.
Moo tax, mais dafa bëgg liggéey. Day bañ di jaay te jaay mburu. Dama daan yeewu fajar dem jëlali ko mburu, ñëw jaayal ko ba mu jeex, toog géreel ko waañam. Parce que loolu rek mooy li ma war, ndax yaay moom loo ko defal rek fayoo ko. Comprendre nga? Mu nekk moment yoo xamante ni yu ma paasee ak moom la, yu ma neex, parce que di ànd ak moom dem di wuti rek, lim lay jàngal dafa bari.
Dëgg la.
Dalay jàngal jom. Dalay jàngal fulla, parce que boo teelee liggéey rek dara du fëkk sa bët.
Dëgg la.
Te xale bu ndaw nga di ko jaayloo yooyu noonu, di ko jaayloo ay beñe. Xam nga crème sax jaay naa ko. Ma daan dem jaayee di sama maam crème.
Ndeysaan.
Des fois dañuy dem taxani. Li ma dund ak sama yaay dafa bari, parce que bi sama papa gaañoo, sama rakk yi seen papa fi muy sëy noonu kër gu mag la. Boo daan togg nii matt sax ngay dem taxani ñëw taal. Dama daan taxani sax ñëw di toggal sama yaay, di jàppale sama yaay ci njëlam.
Ndeysaan.
Waaw, ci raison yi Kayaar. Comprendre nga? Dama partagé ak moom lu bari loo xamante ni tey jii fu ma egg rek moom moo tax ma egg fa.
Ndeysaan.
Te lu ma am rek moom moo tax ma am ko. Te lu ma dugg rek moom moo tax ma dugg ci, parce que teral ko rek laa bëgg.
Incha allah.
Teral ko rek laa bëgg.
Incha allah.
Parce que fii laa ko def, dama koo bëgg daal.
Ndeysaan.
Sama yaay jooju, parce que moom rek laa am.
Wallaay.
À part samay rakk, sama yaay laa am, awma keneen.
Ndeysaan.
Ak sama maam ki jur sama yaay moo ma yar. Sama yaay daf ma daan def yoo xamante ne ni dama daan dem sax bay laaj sama maam ni ko est-ce que sama yaay bi moo ma jur?
Ndeysaan.
Ndax yu metti, du ma noppalu, sama taat bi du laal suuf. Sama yaay day toog fii sax, kaas bi tege fii. Ma nekk fële ci néeg bi, daf may woo ma ñëw pour ma jox ko kaas bi.
Boobu mi ngi lay jàngal.
Mu may jàngal lu bari, te boobu xale laa, gisuma woon lu dul kii est-ce que moo ma jur? Kii man lan laa ko def?
Waaye.
Man kii est-ce que man moom bañu ma? Te xam naa ni daf ma doon jàngal.
Effectivement.
Te réccuwuma loolu yëpp. Parce que xam naa ni bëggoon fii ma teg sama tànk nii ma teg ko fa la.
Nga teg ko fi. Dëgg la.
Après ngay comprendre. Bitig bi mën na lay yónnee loo xamante ne nii xam nga ñoo beurre wala dara wala kii, du la ko yónnee ndoo benn yoon.
Da ngay dem di ñëw.
Dangay dem jëndi lii ñëw, mun la demal jëndi lii nga dem ñëwaat. Noonu nga doon def.
Moo tax sama yaay daal, yal na ko fi Yàlla bàyyi, Adama.
Amiin yaa rabbi.
Su ma ci dee wax fii ba suba, Duma ko mun a jeexal parce que fi ñu jaar moo bari.
Du jeex.
Sama xarit la daal.
Mais mës ngeen am guddi yoo xamante ni mett na woon na trop ci yéen ñaar, du ñàkk ah.
Waaw.
Looñ ci mën a wax loo xamante ni fii nga toog ñu doog mos a fàtte ba ilaa yow mi di?
Bàyyi mu sedd.
Du man de, ñu lay seetaan.
Nan bàyyi mu sedd, maa leen ko ñaan.
Gaa yi la de. Parce que ñoom ñoo Ñoom ñoo bëgg ñu waxtaan ak yow ci ak ci variant.
Gaa yi maa leen ko ñaan.
Ma kontaan ci loolu ba tax ma ñëw, mais wax leen ci som rek som.
Non, loolu su ma ci waxee day xaw a dugg ci sama vie privée. Parce que loolu dafa bokk ci sama vie. Te lu ma marqué la, lu ma dul fàtte. Moo tax bugguma cee sax dugg. Bugguma cee sax dugg, maa leen ko ñaan, nañ ma ko jéggal.
Ayca gars yi, dañ ko may, dañ ko may. Mais en tout cas kontaan nañu ci dalal bi encore une fois, kontaan nañu aussi tamit ci waxtaan bi. Donc bu fekkente ne waxtaan bi aussi ñun jékki-jékki nañ dugg ci benn point boo xam te ni neexu la, ñu ngi ci tuub di ci jéggalu bu wér a wér a wér a wér, parce que idée bi du loolu, intention bi du loolu, comprendre nga. Donc nag dañ lay bàyyi ak ñi nga xam te ni ñooy say fans ak ñi lay seetaan. Lan nga bëggoon a wax loo xam te ni laaj ñu la ko te sa xel dem ci, nga wax leen ko, ñu jaaree foofu nga tàggatoo waale, ñu tëj émission ba beneen yoon.
Man sama fans yi, li ma leen di wax rek mooy bu fekkee def naa loo xamante ni bàyyiwuma ci xel, mu laal leen, dama ciy jéggalu. Di leen wax ni ñoom rek ñoo tax ñun ñu nekk fii. Ñoom ñoo tax ñun ñuy góorgóorlu. Ñoom ñoo tax yu bari duñ ci dugg. Parce que Adama, doo dem boîte mukk seen fa Astu, wala nga seen Astu fuñ ko woowul. Des fois sax fuñ ko woo sax mu tànkam lu ko. Lépp rek ngir bañ a def loo xamante ni, parce que àdduna bi tamit moo xaw a jaxasoo. Comprendre nga? Moo tax dangay daw a daw a daw a daw ba mujj gi dangay daw sax ba dawaale sa wërsëg. Parce que dangay ragal fu bari nga fay teg sa tànk ba pour dara fekk la fa. Fans yi gis ko du leen neex. Wala say mbokk, say famille, say rakk. Parce que tamit bu fekkee dangaa nekk taaw, am ñoo xam ne say rakk lañ, topp ci sa ginnaaw, waroo def erreur, waroo juum. Ku dul juum nag amul, Yàlla rek moo dul juum, mais waroo juum daal. Moo tax damay daw lu baree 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 bari parce que dama paas ñëw nag, maanaam fii ma nekk daa mel ni faatu faatu laa fi. Parce que dëkkuma fi. Dama fi toog rek di fi liggéey. Daan sama doole, lu ma am dem. Moo tax dañuy maytu bu baax a baax a baax a baax a baax. Xëy na feeñ bi du bari. Te li tax feeñ bi du bari mooy dafa am tam lu ñu gëm ak lu ñuy xaar. Bu ñëwee rek ñu génn.
Incha Allah.
Waaye bu ñëwagul duñ ko yàkkamti. Moo tax loolu daal laa leen di wax.
En tout cas kontaan nañu bu baax a baax, Astou Ndiaye, ci seet si bi ak ci dalal bi nga xam te ni moom nga ñu dalal. Donc muy comme ni ma ko waxee sama introduction, muy jigéen boo xamante ni jeune la. Gis ngeen âge bi mu am, ku ko gis xam ne xale la, mais am courage ci métier mi, di femme boo xam te ni exemple la pour képp koo xam te ni da nga bokk ak moom benn génération, ñu nekk ci milieu bi nga xam te ni moom la ñu yëngu muy théâtre. Exemple la, dama koy répéter encore une fois, exemple la. Fu mu mës a nekk fekk naa ko fa, te macha Allah fu ma ko fekk fekk naa ko ak ay raqam ak famem, ñu toog uufu nekk ci moom, muy nekk jigéen boo xam te ni dawul njaboot. Donc dañuy lancer appel Grand Théâtre TV, parce que lii may def nii yaa ma ko dàq 10,000 yoon, xam naa la. May lancer appel Babacar ngir jëmmi yonent bi, woo ko nga jëlal ma ko, embauchel ma ko Grand Théâtre TV mu fiy liggéey ci barke yonent bi. Dama la kaa ñaan te Yàlla rek tax. Incha Allah rabbi, vieux moom it Grand Théâtre TV am na ci doole. Nee na na ñëw. Kon accord bi mun naa ni jeex na. Dama koy ñaan, boo gisee appel Babacar Ndiaye Soda wala vieux rek, négocier leen ngeen ñëw, parce que li tax moo koy man xam naa ko te incha Allah xaar leen ko nag. Du ma wax nag, du ma wax dara, du ma wax, parce que sénégalais bi ñu xamee foo jëm doo egg. Bientôt ngeen gis ko ci beneen affaire bu doy waar boo xam te ni ak waa bon, xaaral ma noppi quoi. Donc loolu leen loon.
Indiloon ak Assou Ndiaye seet si ko muy mère Fa Ndiaye. Pour yéen ñi nga xam te ni yéen nekkoon ay fansam doon ko laaj, donc indil nañ leen li ñu waroon indi ci moom, waxtaan ak moom li ñuy waxtaan ak moom. Donc dañ leen di jox rendez-vous incha Allahu rabbi beneen yoon, parce que doyaluñ ci moom, parce que bëgg nañu am largement de temps dugg ci yeneen ak yeneen ak yeneen, ci formation yi mu def ci théâtre, diplôme yi mu ci am yëpp, ñu génnee ko, waxtaane ko. Mais beneen yoon lay doon, parce que waxtu moo ñu xaw a tënk. Donc dañ koy faral di waxee, ngeen dem ci Grand Théâtre TV, ngeen abonné ba suñu cloche de notification, comme d'hab, di j'aime, di commentaire. Donc rendez-vous kon incha Allah ba beneen yoon. Bu dee amoo dara loo xam te ne moom nga ci dolli, ñu tënk.
Nuyu ñëpp, nuyu ñëpp rek.
Ayca gars yi, ba beneen yoon incha Allah, jaa ngeen jëf.